Ñi ma àndal équipe bi ci gannaaw, ñi nekk ci régie bi yëpp, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu yéen ñi ñu àndal. Gannaaw bi ñu sante Yàlla suñ Borom bi nga xam ne may nañu ñu mën a xëy fekkee romb tam xarit, fekkee waat jour bi nga xam ne ci lañ war a jàkkaarloog yéen pour ànd ceeg yéen ci Teranga Sénégal. Kon sant nañ Yàlla, julli ci sangu-sang yi, di ñaanal sama yaay ak sama papa fa ñu nekk, Yàlla na leen fa suñ Borom fekk, defal leen fa ay ngëneel, yóbbu leen àjjanal firdawsi ci barki Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne ñun moom rek la ñu yaakaar. Mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barki Serigne Touba. Di ñaanal nag Sëñ Mountakha Bachir, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Mbacke balay sa loo dund doyul. Ku ne Sëñ Mountakha yàlla na fi dund ay junni junni at, yow tamit yàlla nga dund lu toll noonu mu ànd ak wér. Nag di ñaanal njabootu murit gi yëpp tamit, suñ Borom defal leen wér ak tawféex, waaye tamit di ko ñaanal taalibe yi wér ak doole, ndax moom rek la ñu soxla. Bu ñu amee wér ba noppi, suñ Borom may ñu doole gu ñu demee Touba. Di dugg nag ci kër kilifa diine yi ci àddina bi yëpp, Sénégal bàyyiwuñu xalif général yëpp, ñu ngi leen di ñaanal wér yéen ak njaboot jeeg taalibe yi. Yal na Yàlla ñoo di fan yi bàyyi leen ci àddina bi, ndax seen dund am na solo, ndax ñaan yi ngeen di ñaan ci Sénégal, suñ Borom di def xéewal ci réew mi, ñi ngi koy gis, ñi ngi koy yëg. Kon yàlla na ñëpp am jàmm. Yéen ñi ñuy seetaan di ñu ko chaque jour tamit, chaque matin ngeen di àndandoo ak ñun, ñu ni leen di ñaanal jàmm, sutura, teraanga, yàlla na leen ko Yàlla defal ci seen bopp ak seen i njaboot. Di ko sàkku yi tamit ci yéen, ndax soxla nañu ko. Fu ngeen ñu gisee rek ne leen yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko njabootam wér surtout, ah di ci tegit sañse na, macha Allah. Ah, loolu rek laa bëgg. Ay ca mi ngi noonu, nii rek la ñuy àndeek yéen. Bala ñoo ñëw ci numéro téléphone yi nga xamante ne nii mooy maye xaalis bi, dañuy dem nag ci partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ñu dooleel ba ñu mën chaque jour ñu maye ay millions te duñu ko yëg, parce que nee naa la bâtiment, fondement da ci am solo. Fondement mooy tax bâtiment bi nga mën a aj ajaat aj ajaat. Moo tax saa ñu yeewoo di tibb ci millions yi di maye te duñu ko yëg. Kër gaa ngi noonu, ku ci mel ni Orange Sonatel moom la ñu àndal. Orange Sonatel nag def na villa bu 40 millions ci suñu xaalis. Villa baa ngi toll foofu la ca mu nga situé wu ca Almadies 2, sortie neuf bi, booy dem juste Sédima ci wetu autoroute bi. Nee naa la ñu baax ñëpp ña nga dëkk ca Almadies 2. Kon préparé leen te xam ne villa bi li koy maye mooy ku mës a dugg ci Teranga Sénégal, sa numéro suñu machine enregistré na ko. Xamal ni dimanche yi mën nañ cee tànn rek mu nekk yow, ñu woo la may la villa bu toll ci 40 millions. Loolu nag dañ ciy jaajëfal waa Sonatel bu baax a baax a baax. Di daw nag ci Orange Money mi nga xamante ne ànd na ak ñun ci 60 millions francs CFA. Moom 60 millions francs CFA ci suñu xaalis, kenn du moom Orange Money. Nee naa la 60 millions yooyu nag dañu koy jël di leen ko may muy jaar ci seeni compte Orange Money. Moo tax wut compte Orange Money wóor na, waaye tamit am application Orange Money ci seeni téléphone dara dàqu ko. Nee naa la bu fekkee tactile nga yor, mën nga am application Orange Money par Play Store. Bu fekkee ne touche nga yor, mën nañ joxante rendez-vous ci dièse 144 dièse. Di leen fàttali ni wàllum dugal ak génne, lépp luy transfert d'argent ci réew mi fi mu ne, boo demee ci marché bi, waa Orange Money ñoo ci gën a yombale ba pare gën cee wóorle. Kon dem leen ngeen seeti waa Orange Money. Yéen ñi amagul kalpe Orange Money, te ngeen dem ci kiosque bu leen gën a jege pour ngeen mën a am li nga xam ne mooy 4G boobule nga xam ne internet bu gaaw la lay jox. Yéen ñiy surfer ci internet bi, lu ci mel ni YouTube, TikTok, Instagram ba ci Snap, lépp loo ciy def rek ci seeni téléchargement daf koy gaawal. Kon dem leen ngeen def 4G bu Orange bi. Ayca ñu remercier nag ki nga xam ne mooy Jili CSB, borom CSB ci bagage électroménager yooyu nga xam ne da ciy ànd ak ñun. Moom Jili CSB kenn gënu ko, ndax Teranga Sénégal saison 3 bi ñëw na ci ak doole. Nee naa la frigo marque Side by Side yi, bu ngeen ko bëggee da ngeen di dem ci Jili CSB. Kër dafa war a am bagage matériel, lu ci mel ni ay four micro-ondes ba ci machine à laver, lépp lu ngeen ci bëgg rek Jili CSB am na ko. Moom itamit ma nga situé wu ca cité Kër Góor gi. Bu fekkee ne yaa ngi jóge Sacré Cœur, mi ngi lay féete gauche. Bu dee VDN nga jóge, mi ngi lay féete droite. Boo ñëwee ba cité Kër Góor gi, di nga gis immeuble CSB. Dem leen, téléphone yi mujjee génn ci àddina bi, lu ci mel ne ay iPhone, Samsung Fold 3 bi ba ci Tecno. Yéen ñiy joxe ay cadeau, bëgg lu baax, bu ngeen demee ci Jili CSB di ngeen am ay bagage yoo xam ne ku ngeen ko jox mu kontaan. Te bu leen fàtte mukk ni Jili lu mu leen jaay daf koy garantie 2 ans. Four ya nag mën naa jël xaru lëmb, waaye tamit day jël jën, ganaar, pigeon, lépp loo bëgg a dugal ci sa four togg ko mu neex, da ngay mariner rek sànni mu dem. Ay ca ñu remercier nag Adja Ombaliko ci meuble yi nga xamante ne moo ci ànd ak ñun. Gis ngeen yii meuble yu rafet, Adja Ombaliko moo ci ànd ak ñun, chambre à coucher yu doy waar. Waaye bala ñuy yéeg ci kaw, ci suuf rez-de-chaussée ba, sëwrum ba ca suuf yére lay jaay, dàll, Góor ak jigéen, accessoire, lépp lu ngeen bëgg ci xeetu sañse rek, Adja am na ko. Immeuble ba nag, premier ba troisième étage, ma nga fa def ay bagage yu jéggi dayo, yu rafet, yoo xamante ne design yu amul fenn. Ba pare conteneur bu mujj bi daf ko tuddee conteneur màggalu Touba. Pour yéen ñiy dem Touba bëgg seeni kër rafet, da ngeen di dem ngeen seeti Adja Ombaliko. Njëg ja yomb na, ba pare bagage rek dañ koy garanti, ba pare ay design yu amul fenn la. Gis ngeen yooyu les canapé yu rafet, table basse yu amul fenn, ay tapis yu original, ay tableau déco, vase, lépp loo mën ci di bëgg rek, boo demee ci Adja Ombaliko di ngeen ko am. Numéro mi ngi noonu: 77 519 18 04 wala 77 762 37 47, ngeen jot Michael. Ay ca dem leen ngeen seeti Adja. Ci wàllum sañse moo ci mën, waaye tamit ci wàllum déco kenn mënu ko ci. Ay ca ñu dem ci numéro téléphone yi nag, daa di préparé joxe li nga xamante ne mooy xaalis bi nga xamante ne après tam xarit lañ ko tuddee woon, waaye damay joxe tey tàmbali, tey laay tàmbali xaalisu safar bi. Dama leen di may yéen ñëpp ngeen tant seen buntu kër, rey seeni pigeon, ganaar, xar, nag ba gëlëm pour mën a def seeni safar. Te loolu nag nee naa leen man bu ma taxawee di maye xaalisu safar, defe naa di ngeen kontaan te ñëpp ay jot seen wàll. Muy jaar nag via Orange Money, ci seeni compte Orange Money laa leen di duyal xaalis bi ma leen di may. Kon nañ leen àndandoo jël numéro téléphone yi may waaj a joxe. Numéro bu njëkk bi mi ngi ci 88 676 05 05. Bu fekkee mën nga ma préparer Demba Guissé yoo leele bi Apulaay, nga préparer ñu Demba Guissé bi yoo leele, ñu koy may fan su Demba Guissé yépp, parce que nag xew ci jamono day am te Demba jamono ji ñu toll moo ko poñe. Ah, li xale yi naan réew mi aawoo ko moom, ah aawo kooba la, bandi la, waaye tamit Demba kooba la, bandi la. Kon numéro téléphone yi ma leen di jox laataa ñuy dem ci Demba Guissé, teewlu leen ko: 88 628 65 65, 88 628 22 22, 88 676 06 06, 88 676 05 05. Maa ngi leen di xaar ku ma njëkk a jot ci ligne bi, daal di defanteeg yow Teranga Sénégal bu amul fenn ci sa biir kalpe Orange Money, nga recevoir sa message nu mu gën a gaawee. Loo ko yokk doyul. Apulaay, ñu dem.
Man nee naa la yaa ma gënal ñii ndax xam nga ko.
Xam na ko kay.
Yoo lele. Soo xamoon ni nga may dee ak ni mu neexee, fi nga ma yóbbu bokkul ak fi ma daan dem. Mbëggeel dañu koy njar, doo ko daakaande. Bëgg bi ci gën mooy foo tollu dee ko siri. Ah oui, yoole yoolele. Man nee naa la yaa ma gënal nii ndax xam nga ko. Yoolele. Yëg-yëg gi ma àndal ba ni la yow la, bu ko yëgoon tamit ci yow xam ne yow la. Gisal bongo ni mu neexee, ma di la bongol wala cog di la taasul doon sa ambongo. Ah oui, yoole yoolele. Man nee naa la yaa ma gënal nii ndax xam nga ko. Yoolele. Tànn naa la ci biir gaañi, man xam naa bokkul ak ñoom, yàgg naa ko xamal gaañi, sa bëreet xajul ci ñoom, nañu ràññee seen morom yi leen
Bu leen fàtte ni ñi ngi ànd ak Kumba ci téléphone bi, moom mooy def transfert yi nga xam ne mooy ñëw ci seeni téléphone nu mu gën a gaawee. Loxo bu njëkk bi chaque jour tàmm ngeen, xam ngeen ne 100 000 francs lay doon. Ku ma njëkk a jot ci ligne bi, damay daal di def benn transfert bu gaaw a gaaw a gaaw. Bu la neexee yi tamit ma yóbbu la ci carte bi, comme quoi que bu la neexee tamit man automatiquement dama leen di yeewi nu mu gën a gaawee. Da ngay dugg tak bala ngaa nuyoo ma defal la sa transfert. Bu la neexee ñu laa ngi waxtaan, ça dépend de toi. Ñu daal di dem ci téléphone bi. Bu fekkee ne am ngeen kenn rek, ngeen jox ma ko ci 88 676, 88 676, 88 676 03 03, 88 600. Nañ may booleel ak yeneen réalisateur. Apulaay man ak moom affaire bi ça colle pas, ça colle pas. Xam naa dafa bokk ci yeneen groupe yi, te man j'aime très bien réalisateur boo xam ne daf may xappiloo, di ma reetaanloo, te moom xam naa mënut loolu pour ngeen may booleeg souvent Alaaji Malick wala Vieux Diouf. Xam nga réalisateur daf ci am ñoo xam ne dañ bokk ci ay groupe, te man comme je suis seule, bokkuma ci benn groupe. Da ngeen may wut réalisateur boo xam ne daf may reetaan loolu matin, bu fekkee mën na nekk, wala après ma woo Njaga wax ko ba xam. Ay ca bu ngeen amee téléphone Kumba ci 88 676. Non, daf ci am solo parce que gannaaw tamit dafa am solo ci émission télévision. Bu ngeen amee téléphone ci 88 676 05 05 wala 88 676 03 03, lu ngeen am ci téléphone rek ngeen jox ma ko Kumba. Loxo bu njëkk bi ñu mën a dem gaaw maye benn 100 000 francs, doog a ñëw préparer dégluwaat Demba Guissé bi. Bu fekkee mën ngeen préparer laayi futiti bi, ngeen préparer ñu ko, ñu am ko ci kanam. Wàcceel ma jingle bi ba ma am benn téléphone ci 88 676, 88 676 05 05. Kenn nekkagul ci ligne bi lañ ma wax. Yéen ñi nga xam ne yéenay nelaw, yeewu leen, wala yéen ñi yeewu jot ma di seetaan, bu fekkee mën ngeen a yee ñiy nelaw, ñu dem jëndi crédit pour mën a jël loxo bu njëkk bi, le temps que ñuy dem Facebook live pour maye fa benn 25 000 francs CFA. Ku ngeen njëkk a am ci ligne bi rek, Kumba, mën ngeen ma ko jox nu mu gën a gaawee. Bu fekkee ne téléphone amul, dans une minute damay demaat ci Demba Guissé bi, ci yolele bi. 88 676, 88 676 05 05, 88 676 06 06. Ayca Mansour, bu fekkee son bi mën nga ñu ko yokkal ba mu fort, bu Demba Guissé bi ñëwee ñu yokkal ñu son bi, mais may ma dans une minute, bu ma amul téléphone demaat ci Demba Guissé bi. Ku ma njëkk a fekk ci ligne bi, may la loxo bu la yee quoi, parce que xam naa suba teel gi yeewoogu leen ah. Même man jëlaguma café, xam naa moo tax yeewooguma torop. 88 676, 88 600. Non, man je suis comme tubaab ah. Su ma amee lu ma war a wax, dama koy wax automatiquement. Oui, ça colle avec Malick ak Vieux Diouf parce que dañ may animé di ma indiwaat. Je sais même pas. 88 676 60, 88 676. Taxawal, téléphone bu amee rek nga jox ma. Ku njëkk a dugg ci ligne bi lay xaar. Encore merci beaucoup Lamp Fall. Tenue yi, képp ku ko bëgg da ngay seeti Lamp Fall, da koy ñëw ba mu nice. Ah, dem leen ngeen seeti Lamp Fall pour costume africain yi. Bu góor bi bu ko ñëwee jox la ko, tarkal la. Bu jigéen bi tamit bu ci ñëwee robe ba jox la ko tamit, tarkal la. Dem leen ngeen seeti Lamp Fall. Ci kanam tuuti dinañ joxe numéro téléphone moom itamit, defal ko tuuti publicité parce que tailleur bu mag la Sénégal. Ah, moom artiste africain yi lay gën a ñawal, ñi nekk ay Abidjan, Burkina, mais itamit soxla nañ sa loxo fii ci réew mi, Lamp Fall. Ay ca bu fekkee ne téléphone amul, ñu dem dégluwaat Demba Guissé bi. Mansour, nga may ñu son s'il te plaît, mu dem ci kaw, mu yee ñu tuuti, jox ñu voilà. Ay ca jox ñu Demba Guissé bi, su ma retourné fekk téléphone am. Yokku ko Mansour s'il te plaît.
Ah yoole yoolele Koy njar doo ko daakaande bëgg bi ci gën mooy foo tollu dee ko siri. Ah oui, yoole yoolele, man nee na la yaa ma gënal nii ndax xam nga ko. Yoolele, yëg-yëg gi ma àndal ba ni la yow la, bu ko yëgoon tamit ci yow xam ne yow la. Gisal bongo ni mu neexee, ma di la bongol wala cog di la taasul doon sa ambongo. Ah oui, yoole yoolele, man nee naa la yaa ma gënal nii ndax xam nga ko. Yoolele, tànn naa la ci biir gaañi, man xam naa bokkul ak ñoom, yàgg naa ko xamal gaañi, sa bëreet xajul ci ñoom. Nañu ràññee seen morom yi leen, ku ci nekk xam ni yaay chef. Ah yoole yoolele.
Mbëggeelu jàmbur ku ko yàq booy weddi xaru yëfi jàmbur teg ko fi bu ko yóbbu.
Bu ma ba ma dem wu ma tee May sa chéri, jàppal bu dëgër.
Ndax la koy liggéey.
Bu ma ba ma dem wu ma digal ma may sa bibi, jàppal mu dëgër. Mënuma la bàyyee bébé, yow tamit mënuloo ma bàyyee bébé. Nga jox ma kàddu, ma jox la kàddu, ñu ànd def d'accord, kon du ma la bàyyee, mënuma la bàyyee bébé.
Ay ca ñu dem ci 88 628 bi, dafa mel ni am na dara. 88 628 22 22 bi, lu ci njëkk am rek, Kumba nga jox ma ko ci 88 628 22 22. Lu njëkk am rek ngeen jox ma ko, wala 88 676 05 05, 88 676 03 03, 88 676 06 06, 88 676 05 05. Allo, allo, allo. Di remercier Ndeye Fatou Mbergane, sama mag ju baax jooju nga xam ne day yeewu chaque suba, bàyyi ay doomam, ñëw ba ci man, toppatoo ma, doog a ñibbi. Allo ma chérie, allo.
Allo.
Oui.
Ça va?
Ça va bien.
Ça va bien. Allo.
Noo tudd?
Nafi Puy.
Nafi?
Puy.
Nafi Faye.
Nafi Puy Puy.
Nafi Puy.
Waaw.
Ok Nafi Satu, fan nga may woowee nii?
Louga laa lay woowee, Louga.
Yaa ngi ba Louga?
Waaw.
Ma yóbbu la carte ba wala ma teral la rek nga dem?
Amina na ma teral rek ma dem.
May naa la 75 000, tàllalal gaaw balaa secret dee jeex.
Ay waay, jërëjëf.
Ay waay, yaa ko moom.
Merci beaucoup.
Ay ca chargé naa benn compte Orange Money automatiquement. Ku ngeen amaat rek ci ligne bi, fi mu ne ligne bi libre na, mën ngeen a dugg yéen ñi soog a yeewu. Ñi ngi may wax ni sa xaalis yegg si na, mën nga ko jël te daw ak moom, yaa ko moom. Ñu demaat ci 88 676 05 05. Lu ngeen ci njëkk a am rek ñu daal di ko jël, daal di ñëw ci live Titi bi. Après live Titi bi ñu ñëw ci bu fekkee ne am nga benn Assane Mboup bi ngeen may jox fan yi ngeen préparé ko. Ah, ñuy nuyu tonton Assane Mboup bu baax a baax a baax. Waaye lu ngeen am ci téléphone rek jox ma 88 676, 88 676 0. Ku njëkk a dugg rek ñu defal la comme ni ñu defal Nafi Pouy depuis Louga. Ñuy nuyu waa Louga yépp. Ah, Orange tamit mi ngi ñëwaat ci beneen yëf bu neex a neex. La boutique Orange en ligne. Orange lance une solution de vente de cotes pour accéder, pour acheter des plateformes telles que Netflix, Play Network. Ces cartes virtuelles permettront aux clients d'acheter des cartes Play ou Netflix D'accord. Sur boutique Orange Money, sur boutique d'Orange via Orange Money. Yéen ñëpp mën ngeen koo am, yéen ñëpp mën ngeen am carte bu leen di permettre pour ngeen di seetaan Netflix wala lépp lu ngeen bëgg a xool ci internet rek, Orange yombalal na leen ko ci via Orange Money. Ay ca 88 676, bu ngeen amee benn jox ma, suñ ko amul ñu dem ci Assane Mboup bi. Di nuyu tonton Assane Mboup bu baax a baax, moom itamit heure bi day toog di ñu seetaan, bàyyi yitteem yépp di ñu xool. Am na fi clip bu bees, waaye dañuy dem ci bi ñuy teg fan yi, ban la? Bu fekkee ne pare na rek nga jox ñu ko. Ay ca ku ma fekk ci ligne bi, defaatal beneen loxo boo xamante ne nii mën na defar sa journée, parce que nee naa leen dañuy tàmbali nag di joxe xaalisu safar. Xam leen ne bientôt ñu dem màggali, te màggalu Touba nag dañ ciy soxla nag xaalis bu takkoo takkoo takku, rawatina ñun taalibe yi nga xamante ne nii benn événement la ñu am muy Touba. Ay ca ñu dem déglu Assane Mboup bi ñëw ci plateau bi. Bu ci ñëw rek c'est bon, bu ci mënti di ñëw ci Assane Mboup yi fa nekk rek c'est bon. Ay ca Eva, bu téléphone amee rek nga jox ma ko ci 88 676 05 05.
Jom ji ma am ba bay la fi tukki, amal ngor doo xaar ma. Ndakaaru njaay balas bala ma jonga ma yow lay xalaat. Sàccuma fenuma, damay daani doole ngir sunu terangay dooley njaboot ge jabar sama. Ku tukki bay njaboot ginnaaw war a góorgóorlu. Li metti mooy juróom ñaaru atu Yàlla bi doo ñëwoo yónne woo. Italie, Allemagne, France, États-Unis, London, xelam warta jug ci njaboot ge ndem nar naa baax. Am jëkkër bëgg sa waay bon la cee dara gënu ko ñaaw. Sa jëkkër tukki nga ne ci li la neex ba dogal fekk la ci. Dawal ma ki nan la tasal ma takkal la ba ko toppee ñaaw. E way sàcciw ma fenuma, damay daani doole. Sàcciw ma fenuma, damay daani doole. Ngir sunu terangay dooley njaboot ge jabar sama. Ibrahima jaaray sa yaay Ibu Gay Jooro Ndey Mari Jaay sopp naa la. Réew Sénégal, jigéen buy sëy te na ma baax na wetali ko ngor def doole muy àndandoo sàkku jom muy sa ngànnaay nga jëla muy def ko def ko waay ba loo jur mu barkeel. Ah, Seeti Jantal.
Ayca, bu ngeen amee beneen téléphone, Eva, nu mu gën a gaawee ma defaat beneen loxo fii ma taxaw. Gis nga Assane Mboup, li mu wëy ci Gorée dafa am solo. Nee naa leen télévision yi bu ngeen ci jàpp rek, ñi ngi jéem a gindi doomi aadama yi. Mais chaque jour li sama yaay daan wax naan, bu ngeen di ànd da ngeen di xool ki yées ngeen ànd ak moom ndax ngeen mën koo defar, ndax ki baax ba pare soxlawul ku ko dimbali. Ba tax na baax dafa am solo pour àddina. Am na ci ñoo xamante ne nii, comme exemple lay joxe ci làmb ji, ñoom booy bëre ji ñëppay ànd ak yow. Kon xam nga événement boobu événement bu neex la. Day amit ci ñi nga xam ne dañuy sëy sëy bu neex, ñëpp jox leen bopp, bu sëy ba tasee ñëpp bàyyi leen. Am ñoo xam ne dañuy ànd ak nit mu am lu dul jeex, bu am am ba demee ñëpp bàyyi leen. Nga gis ku nekk ci pouvoir, ñëpp jox ko bopp, ne ko bu émission bi jeexee léegi ma jox ko ko, ne ko mu jëndal ma paréo ci boutique Orange bi. Gis naa ñu fay jaay ay cuub paréo, mooy sër yu nooy yi. Am nga mël fa, jeex na, ne ko maa ngi ñëw bureau. Yaa ngi dégg, da ngay gis ñoo xamante ne nii dañuy nekk ci pouvoir, suñ borom jële leen fa, ñañ amoon ñëpp bàyyi leen. Pour nga xam ne nit, pour nga ànd ak moom, nit soxlaa wuñ ko bànneex. Man tey kuy ànd ak man, may génn télé ngay ànd ak man, ma bàyyi télévision nga bàyyi ma, damay jàpp ne télé taxoon nga topp ma wala li ma Yàlla may. Ba tax na nit liñ koy doyee mooy nit booy ànd ak moom, bu neexee jàppal, waaye jàppal ni bu naqaree ci la la kooku soxla. Bu naqaree nga daw kay, man soxlawuma la woon, parce que moment yi muy neex mënal naa sama bopp, soxlawuma kenn, te maa ngi tibb ci neex-neex bi ñu koy bokk. Kon bu naqaree nga xam ne mënalatuma sama bopp dara, réer naa, damay soxla sama ay dëggantaan nit ñu nekk ak man. Parce que dafa metti nga nekk mbër di bëre, am ay supporters, am ay fans, am ay soppe, ñëpp topp la. Période bi ngay gagné, ñëpp di ñëw sa kër, di fa lekkee, di fa naanee, ba pare di indi cumbukaay, ñëpp di la jàppale. Nga dem ba commencé di daanu, ñëpp commencé di taxaw di la ŋàññi, di la saaga. Te ngeen xam ne Yàlla mooy maye, du nit ki su neexee rek ngay ànd ak moom. Au contraire, sa mbër bu daanoo wala sa xarit perte xarit jëkkëram wala jabaram, wala mu perte ndomba tànk yi mu amoon, période boobu ci ngay gore. Man mëneewuma ci neex-neex, man ci naqar laa mëne. Te li may wax, képp ku ma mës a àndal ci kaw suuf, xam nga ne man ci naqar rek laa mëne. Man au contraire, bu ñuy ànd ba mu commencé neex, ba nga retrouver sa bopp, man ci laay rocceekoo, bàyyi la ak sa bopp, nga enjoy sa àddina. Su mettee fu ma mënti di nekk, man damay wéet sax ñuy wax ci nit naan waa diw dafa am temps yi problème, diw nangam, ma ne pat déglu nit ñi ñu waxtaan ci diw, problème yi mu am, ñi ko yéene jàmm di ko yërëm, ñi ko yéene safaan naan dafa réew, xamoon na ne lii nangam. Man ci laay rocceekoo ut ku ma wutal sa numéro, ma woo la ba pare gisanteeg yow, ba pare forger la, mooy épauler la, yëkkati waat la. Te gis nga nit li koy dimbali du xaalis kese. Nit soxla na bu jaaxlee, bu nekkee ci lëndëm, ku ko taalal lumière, ku ko wax lu ko indiwaat, ku ko gëmloo ne ko yow nit nga, ku ko gëmloo ne ko yow sa àddina dara jeexagu ci. Parce que doomu aadama fii ak mi ngi dund rek, am na lu ko Yàlla dencal. Parce que ku jeexal dem àddina, ku sa wërsëg jeex dootoo fi toog. Parce que sa wërsëg bu jeexee mooy doo lekkati, doo naanati, doo sangooti, doo talati dara. Moo tax fii ak yaa ngi dund, gëmal ne Yàlla denc na dara pour yow. Te nit dem na ba war a dee, même pas 30 secondes, suñ borom defal ko ay xéewal avant muy génn àddina. Gis ngeen fi ay kilifa yoo xam ne dañ gagné ay marché milliards, milliards yi day yegg si 2 jours ñu tàgge leen. Ay kilifa yu fi jënd avion, avion bi day atterrir, duñ ci dugg sax, jet privé de, duñ ci dugg sax, ñu tàgge leen. Ngeen gis ku teggi natt dee. Pour nga xam ne àddina du neex-neex rek la ñuy àndeek nit. Su neexee ànd leen, su naqadee ànd leen. Man ba ma juddoo ba tey, xam nga télévision dafa doy waar, te souvent damay waxtaan ak ñoom aadama naan leen dinaa bàyyi di taxaw ci télé naan man, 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 man. Mais mënoo joxe exemple ci kenn ku dul sa bopp, parce que boo baaxee yow xam nga, soo bonee yow xam nga. Kon man su may joxe exemple, bala ma koy joxee ci àll ba, dama koy joxe ci kër gi ma nekk wala ci sama bopp. Man ku ma mës a jàppanteel ci kaw suuf, Sëriñ Tuubaa xam ne ni bu ma la wanee gannaaw di nga ma nam ma, parce que damay gaynde nag. Te ñi ma mës a àndal ñépp, relation ba sooxe xam nañu, muy góor nag di jigéen. Man maa gaaw ci stressu nit, maa gaaw ci problème mu nit.
Période bi Balla Gaye di bëre barki dem, c'est vrai que man Balla laa faraloon. Amoon na sama benn xarit nag boo xam ne moom sama digganteeg moom suñ xaritoo da ko tegoon ci làmb ji, parier ne ma su Balla daanee, ma ne ko ma bàyyi la à vie. Mu ne ma bu fekkee ne Gris daan, ma ne ko après suñ relation gën a ratax. Mais ñaari mbër yi dañ taxaw rek, mu jël téléphone am ne ma maa parier woon, bàyyi naa. Kon xam nga kooku daw na. Am nay tamit supporteru Gris yoo xam ne ba Gris daanoo nëbbuñu ko, dañ ne carrément bàyyi nañ. Mais Gris daanoo gën mu dee, te Gris jox na leen façon bëccëg bu ne ci làmb ji. Te nii nit ñi taxawoo Gris, ñenn ci nit ñi xam naa neexul sax Balla Gaye, parce que Balla Gaye ku ko xam-xam ne macha Allah xolu or la yor, nit ku baax, nit ku yéenewul kenn dara. Man damay gis sama bopp ci Balla Gaye, bu guerre taxawee mu jaay léppam joxe bakkanam, bu lépp jeexee jàmm am, mu indi vrai jikkoom, nit ku baax. Bàyyi leen xel, gis nga làmb jaa ngi nii, xam nga bëccëg gu mettee nii nga ànd ak sa mbër ngeen ngemb ko yendook moom ay jour amu leen jàmm. Yéen ñi am pression, Gris moo leen ëpp pression. Benn daanu na, perte ay millions, ba pare ñàkk ñenn ci ay nitam, ba pare di dégg lu ko naqari. Man dama bëgg sénégalais yi delloo si waat seen xel. Période bi Gris daanoo ci la soxla dëggantaan waa Fass. Période bi Gris daanoo ci la soxla dëggantaan ay supporteram, parce que nit ki mënul chaque jour di daan ngay ànd ak moom. Tey bu daanoon ñëpp fees këram, tey mu daanu ñu bëri daw. Àddina du noonu. Lii mën na frustré nit ba mu xaru. Frustration dafa garaaw te dafa gaaw ci nit, mën na ko vexé ba mu jox ko benn feebar boo xam ne fi lay jaar àddinaam yàqu. Te fii Sénégal carrière nit ñoom ñoo koy décider, ñoo koy lal, ñoo koy lalle, te nit yàlla moo yor àddinaam. Bàyyi leen di décider place su yàlla, bàyyi leen di xalaat place su yàlla, bàyyi leen di jëfee comme suñu borom te duñu dara ñun. Ngeen bàyyi xel ni nit su nekkee ci lëndëm ci lay soxla vrai nitam. Man bu fekkoon supporteru Gris laa, dëgg la défaite dafa metti, waaye ci laay gën a téye ba lii yëpp passé. Bu may dem sax ma rocceeku dem, parce que xolit kenn du ko forcer. Mais taxaw publiquement wax mbër mu daanu lu metti, nga gis mbër mi ni mu waajee làmbam ak ni mu ko defee, am yaay, am jabar, am papa, am lépp, mu bàyyi ñëpp focus ci yéen, doon wut ndam pour yéen, mu perte ngeen di ko saaga, loolu ñaaw na. Ay ca ñu dem jël benn téléphone. Eva, bu fekkee ne am nga ko nga jox ma ko. Apulaay, préparé le kii bi, sëñ Modou Bousso Dieng bu Youssou Ndour bi, bu dee am nga ko. Sëñ Modou Bousso Dieng bi, bu fekkee am na, ñu dem ci Facebook live bi maye benn 25 000. Kii mi ngi tudd Khadim Dieye, Chéri Ngone. Khadim Dieye, may nañ la 25 000, di nga ko gis ci sa compte Orange Money bi. Ay ca lu ngeen am ci téléphone rek ngeen jox ma ko ci 88 676. Ay ca dëbal 88 676, 88 676, 88 676. D'accord. Ay ca 88 676. Ay ca 88 676. Bu ngeen amee téléphone automatiquement rek ma jël benn mayewaat benn 75 000 wala benn 100 000, 50 000. Ku dem tableau ba mën nga am lu ko ëpp nag. Ay ca 88 600. Ay ca téléphone 88 676. Ay ca 88 676. Ay ca téléphone bu amee nga jox ma ko nu mu gën a gaawee Kumba ci 88 676. 88 76 05 05, 88 628 65 à 65, 88 628 22 22. Ñu ñëw demaat Facebook live léegi, may waat fa beneen 25 000. Bu téléphone amee rek, ku njëkk a dugg, ah, mën ngeen dugg. 100 francs yi nga am di ko xeeb ci sa téléphone, mën nga ci woote jot ma, ndax ligne bi à personne, kenn nekku fi. Ay ca ma ñëw. C'est bon, ma ñëw Mansour. Ay ca 88 676, ku ñëw ci ligne bi léegi léegi ñu teral la. Fi mu nekk ligne bi libre na, y a personne. Man maa ngi zéro, xaw ma rési lu mu am, mais man sama machine mi ngi zéro. Bu fekkee ne dugg nga ci 88 676, 88 676 03 03 wala 88 676 05 05. Orange tamit pare na pour may leen ci maillot yu Séné, ci maillot Coupe du monde 2022 bi. Yéen ñi nga xamante ne pare ngeen pour am ci maillot Lion yi, nuroo lekk suñu gaynde yi ay couleur maillot. Bu fekkee ni pare ngeen, léegi ma joxe information bi ci Orange joxe, ndax nee na sama gaay yi pare, sama gaay yi pare Coupe du monde bi, sama gaay yi pare Coupe du monde 2022 pour être tous aux couleurs des Lions. Orange organise une gagna tombola wala tu peux gagner chaque jour le nouveau maillot de l'équipe nationale du Sénégal wala Illimix boo xamante ne nii chaque mois, Illimix un mois bi ci 4500 la toll. Kon yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen gagner ay maillot Lion yi, mën ngeen participer ci jeu wu Orange bi. Dinañ ci gën a ñëw léegi incha allahu rabbi. Chaque jour nag mën ngeen di gagner ay Illimix un mois pour ci seeni téléphone mu toll ci quatre cent, non, 4500 francs CFA. Ay ca kon man bëgg naa ci maillot yi, xaw ma naka laay def. Non, sama dem Qatar wóoragul, ndax ki ma waroon yóbbu mere na ma. La 15 bi la ma meree di. Loolu du waxu télé, xaar après. Yàlla baax na. Léegi bu ngeen amee téléphone ngeen jox ma ñu fàttaliwaat leen. Orange nee na sama gaay yi pare Coupe du monde 2022 bi pour être tous aux couleurs des Lions. Orange organise une tombola, une grande tombola. Tu peux gagner chaque jour le nouveau maillot des Lions de l'équipe nationale du Sénégal. Ba pare tamit mën ngeen a am chaque jour Illimix bu toll ci 4500 francs par mois. Noonu la. Ayca kon préparé leen ngeen participer ci jeu wu Orange boobule. Ba sànq tamit woo na leen ci yenn boutique am yi nga xam ne fa ngeen mën a amee code bi ngeen mën di seetaanee ci Netflix, ci PlayStation bi ak network bi, fépp fu ngeen bëgg rek mën ngeen di am carte bi leen di jox code bi ngeen di seetaanee ci via Orange Money bi. Ayca boo amee téléphone jox ma ci 88 676 wala ñu dem déglu sëñ Modou Bousso Dieng bi. Bu leen fàtte ni sëñ Modou Bousso Dieng dañu war di déglu chaque jour woy bu neex bi ko Youssou Ndour woy, ndax Modou Modou yi ñoom ñëpp sëñ Modou leen joxoon kayit foofu la ca Europe, rawatina Italie. Ñu dem.
Foog nga yëngatu cee, foog nga yëngatu cee, Baay Fallu Sëriñ Moodu. Ñëw leen, foog nga yëngal ma cee, foog nga yëngatu cee, Baay Fallu Sëriñ Moodu.
Di sëñ Fallu Fallu ko defar njabootam sax. Sëñ Modou Bousso Dieng bàyyi sëñ Jiili, sëñ Fallu ko fal, Mbàkke moo ko fal bakku lu mu wax Yàlla def. Sëñ Modou Bousso Dieng moom la Fallu bàyyee na am bu la soxla dabee demal ca moom, loo fa ñaan mu am. Sëñ Modou Bousso Dieng moom la Fallu bàyyee na am bu la soxla dabee demal ca moom, loo fa ñaan mu am. Sëñ Modou Bousso Dieng Mbàkke bay na waaram bay bu rafet, moo tàggat njaboot gi uuf leen. Mbàkke kenn meru. Sëñ Modou Bousso Dieng, Modou Modou yi ñu ngi lay joy ba tey, yaa doon seen sëriñ di seen baay, Mbàkke wàcc nga. Sëñ Modou Bousso Dieng nee na taalibe daa ba may xolam, nañ ko yaatal ndax mayub sëriñ bi attan na ko. Sëñ Modou Bousso Dieng, Modou Modou yi ñu ngi lay joy ba tey, yaa doon seen sëriñ di seen baay, Mbàkke wàcc nga. Jëf leen kat te jël, jëf leen kat prima lu waay jëful doo ko jël, jëf leen kon te jël, jëf leen kat. Moo tax ma ni kaay leen, foog ma yëngal ma jee, foog ma yëngal ci jee Baay Faalu Sëriñ Moodu. Li nga tëral ci doomi aadama, ci doomi aadama, Yàlla gis na ko. Waaw, li nga tëral sëriñ bi ci doomi aadama, ci doomi taalibe, Yàlla gis na ko.
Ayu leen ay ca ku ngeen am rek jox ma gaaw, ma defaat beneen loxo. Def naa léegi loxo bu gaaw Louga. Ay ca Eva wala Kumba, ku ngeen am rek ba ay ca. Allo, allo.
Allo.
88 676, 88 676.
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Ma yóbbu la carte ba wala ma yeewi la nga daw?
Yóbbu ma carte ba.
Ma yóbbu la carte ba.
Waaw.
C'est vrai?
Oui.
Ok, ayca, jox ma sa tur.
Man maa ngi tudd Fatou Diallo.
Ayca, Fat Diallo joué kat la moom, fi mu ne carte ba la bëgg. Léegi Fatou, maa ngi lay limal dëkk yi nekk ci carte bi, nga xool booy tànn.
Waaw, d'accord.
Am na Saint-Louis, Matam ci topp, ak Louga, Diourbel, Dakar, Thiès, Fatick, Kaffrine, Tambacounda, Fatick ba Kaolack, Sédhiou, Kolda ba Ziguinchor, yëpp am na xaalis.
Yóbbu ma Thiès.
Ma yóbbu la Thiès.
Waaw.
Fan nga ñuy woowee nii?
Maa ngi leen di woowee Pikine.
Waaw, ñuy profité kon di nuyu waa Thiès ak waa Pikine.
Waaw.
Ay ca, ñi ngi ubbi Thiès, bu leen ko fàtte mbokk yi ñuy seetaan. Apulaay ñu àndandook moom, ñu konteel ko xool ñaata la ko carte bi di may. Ay ca. Waaw. Maymuna, Yow?
Fat Diallo.
Fat Diallo, turu jabaru jàmbur laa la jox, may naa la 50 000.
Merci beaucoup.
Jël ko te daw, sa chance la, yaa ko moom. Ay ca, jox ma keneen nu mu gën a gaawee. Ku ngeen jàppaat ci ligne bi rek, jox ma ko, ma defanteeg moom Teranga Sénégal. Waajal màggal mooy safar. Ah, xale yi nag dañuy safar, waaw, dañuy safar. Sama xarit bi ñëwoon ci sama safaru daaw bi, ren maa ngi lay woo. Waa sama xarit bi daal dama ko invité safar, fa la ko jabar ji fekk ak mbéj réel mu këpp. Ma ne ko yow moom à vie. Dëgg la, yow tamit xale yu féroce yi mel ne poté dañuy péjee, dañ lay def réel. Barki Serigne Touba lii. Ay ca, ñu demaat ci Facebook bi, mayewaat beneen ki mi ngi tudd Abdou Diallo Kundul, Kundul, Abdou Diallo Kundul. Ay ca, Abdou Diallo, yaa ngi gis benn message ci sa téléphone. Amina, li nga wax ci làmb ji, barki Serigne Touba juumoo. Gars yi bu neexee la ñuy jàpp, bu mettee ñu bàyyi. Déedéet, man comprendre naa gars yi de, parce que am na ci ñoo xamante ne seen xol mooy wax, ndax dañu sonn ci seeni mbër. Kon liñ soxla ci mbër mi mooy ndam. Mais xam nga ñaari doomu sénégalais yu jàppante ci digg arène, nga xam ne arène ba metti na lool, yow mi ne ci tribune bi yuuxu rek nga mën. Kon il faut que Yàlla may kenn ndam, bu nul amul, il faut que benn victoire am ak benn défaite. Kon ki Yàlla jox victoire dañ koy ñaanal, mais tamit souvent ki Yàlla jox mu perte, kooku dañ ko war di encourager, parce que ki bëree plus de 20 ans, def 20 ans de carrière bu ma juumul gris, parce que mi ngi commencé bëre 2001 la ñu wax, xaw ma 2000, 20 ans de carrière, kooku mënuñu lu dul rek di ko ñaanal jàmm, suñ borom bàyyi ko fi te muy fekkee làmb yi nga xam ne moom la rakam yeeg doomam yi ñëw di def, mais ñu bañ koo frustré, bañ ko wax lu ko metti, parce que mbër jàmbaar la, parce que mbër bëre dafay rafetal suñu, day taaral suñu réew, ndax dafa bokk ci suñu culture. Kon bu kenn saboote benn mbër, bu kenn saboote kenn benn artiste, bu kenn saboote kenn koo xam ne rek mi ngi def culture réewam, lu ci mel ni bëre, sport yépp, ah, ba ci xale yi génn ci télévision yi, ah, ba ci bongomaan yi ma dégg fan yi ñu di leen ŋàññi, kay xeesal ak ki xeesalul, ku ci nekk boo wéetee di nga xam ndax yow baax nga wala baaxoo, te ku ci nekk ci ñoom xam nañ ne baax moo gën bon. Kon encourager leen xale yi ba pare dimbale leen ñu tegu ci yoon bu baax, mais pas xas leen ak di leen toroxal, surtout réseaux sociaux, parce que du ngeen citer nom, du ngeen citer benn tour, waaye ku ci nekk mën na gis ni moom la ñuy waxal, mu jàpp ko yàq carrière am wala mu def ko lu metti loo xam ne mën na ko bañ fekkee. Ngeen am na ñoo xam ne bu ñuy rus di dee, man gàcce rek laa ragal. Soo gisee ay temps bu may wax mel ne gaynde si bi, parce que du ma nangu ku ma dëggaate. Non, jamais. Du ma tooñ nag, du ma tooñ, du ma fen, du ma tas yaakaar, du ma def lenn luñ may joxoñee ci réew mi. Waaye ku fo ba joxoñ ma, li sama yaay daan wax naan ku ma génneel paaka jam ma, sinon dinaa ko nangu jam la. Am na ñoo xam ne bëgguñ ko leen menacé. Gor kenn du ko menacé, gor kenn du ko xoxotal, gor kenn du ko tiital. Ñu bàyyiwaat xel ci suñu biir, te yooyu yëpp xeetu iñaan la ak soxor. Ñu moytu ku ñu raw toujours ñu bëgg ko dabee làmmiñ. Yàllaay maye te ku ko neex lay may. Ay ca, teñ defaraat jikko yi, ah, te bàyyi farfarloo yi, te bàyyi di déstabiliser nit ñi. Ah, yow Maymuna laa lay boole, man ngay ruube. Dama lay booleeg Maymuna mu yaral ma la. Am naa ku ma la yaral léegi léegi, dootuma sa yaay, Maymuna mooy sa yaay, moo lay gérer. Ñu bàyyi xel ci loolu. Bu ngeen amee téléphone rek, téléphone rek laay xaar. Waxtaan bi am na solo lool, ndax am na ñoo xam ne ñuluk na leen, parce que waxtaan ñaari nit ay seetaan. Ki nga xam ne waxtaan bi intéressé wu ko ba pare danaan kii lan lay wax nii, ak ki nga xam ne day jëlee ci waxtaan bi ay njariñ. Ah, ñu bàyyi xel te nangu. Gis nga Yàlla benn bekk suukar bi mu la may nga teg bët ki yor gorosu suukaram, am na koo xam ne suñ borom joxu ko sax doomu xorom, te mi ngi ko muñ te soxorul. En général da ngay gis nit koo xam ne li ñuy tuddee pauvre ci suñu réew, comme am na ñoo xam ne dañ naan doo ma dimbale te Yàlla tax, man damaa walaakaana. Baatu walaakaana nit waru ko génne si gémmiñam. Walaakaana ak pauvre du benn. Dañuy jaawale ku ñàkk ak ku walaakaana. Walaakaana mooy ku tekkiwul dara, kooku kenn waru ko tuddee boppam. Ay may ma te Yàlla tax, dama walaakaana. Bu leen ñaan Yàlla mukk walaakaana. Walaakaana du lu baax, nit warul nangu walaakaana.
Pauvre mën na am, ñàkk mën na am, néew doole, yooyu yëpp mën na am, mais baatu walaakaana benn nit warul nangu di ko adressé boppam. Loolu dafa ñaaw. Ngeen xam ni am na ñoo xam ne amuñu dara, mais ñi ngi ci seen ngor ak seen sutura ba pare yéene ñëpp jàmm. Encore yaay yu ndaw yi, jeune maman yi, yaay yu tuutee tuuti comme man, ñu moytu parce que dina bari luy répercuter ëllëg ci suñu doom yi, di arrivé suñu doom yi, fekk ñun ñoo ko liggéeyoon ci doomu jàmbur yi ak nit ñi. Parce que souvent am na fooy tollu di toroxal nit ñi, foo toll Yàlla daf la koy fay ci say mbokk mbaa mu fay la ko ci sa doom. Te Olof nee na ku jéggeegul dex waroo reetaan ku pëtëx ci ndox, ah waaw, waroo reetaan ku lab. Kon bàyyi leen xel suñ borom. Gis nga lii mu may Youssou Ndour nii ba tax ñun ñu koy liggéeyal, ñi ko bëgg ñëpp yéene ko ko di ñaan mu yokk, mën na xëy suba def kër gi yëpp ci sama tur. Yàlla dafa garaaw. Yàlla barki démb lañ may jaay benn terrain boo xam ne soxlawul tudd turu kilifa bi, Touba, benn nit bu gaañu, ñu may jaay, astafurla, benn këram 50 millions. Ma nekk ci di ko waxaale ba beneen politicien moo mujj jënd kër gi Touba. Kooku ku ko waxoon ne ko di nga tabax kër, war ci dëkk ak sa njaboot, war ci dalal ay gan màggal, mu mujj ci loxo keneen, du ko gëm. Àddina noonu la. TFM mën na yeewu suba ñu def ko ci turu Apulaay. TFM mën na yeewu suba ñu def ko sama tur. Mais nag Yàlla du la may lu la jomb, Yàlla du may ko soxor. Suñ borom, il faut que nga relax. Li nga yéene kee, chaque jour boo yeewoo moom la la Yàlla di jox. Moom la Olof naan yéene néeg la borom a ciy fanaan. Ndax chaque jour nga yéene nit dara loo xam ne da ngay génn rek loolu dal la. Ngay ñaanal nit dara, nga yeewu rek suñ borom may la lu ko ëpp. Kon bàyyi leen xel ci yi ngeen di yéene nit ñi, parce que day répercuté wu, ay bal lay doon, day dem. Ay ca jox ñu benn téléphone ñu préparé live fu Titi bi. Bu fekkee ne Apulaay live bi baax na, nga jox ñu ko. Ñu ci nuyu Adja Lo njàmbur njàmbur bi jóge ba Louga ñëw daan si dooleem Dakar. Loo siré ma ca ndaam kenn du moom. Ay ca Apulaay jox ñu ko, ñu koy may sa jabar may mun a depuis America. Dinaa la yar bu ma paree yow. Waaye kii mën a woy, dinañ ci ñëw léegi. Lii moom barki Sëñ Tuubaa, xam naa ku muy metti sa xol di nga dem hôpital de. Woy bii xam naa it ku ci am cardiaque bu lay boo pare te xam ne noonu ni leen Titi di bëggalee ëpp na. Beaucoup de cœur sur Facebook live. Ma ñëwaat fa may xaalis. Kër yi na jolli rek. Yéen waa Facebook, xoolal, maa ngi gis ñaan yi ngeen may ñaanal, mais na kër yi ñëw. Ni ma xonqee na ko xol yi xonqee, na rouge. Ay ca na rouge Facebook live, na rouge, na rouge, na rouge. Ay ca bu ngeen amee téléphone jox ma, ma maye benn 100 000 léegi léegi doogu duggaat Facebook live. Na xonq. Yéen ñi nekk ci réseau yi, na rouge, ba ci YouTube bi, na rouge, na rouge. L'animatrice du peuple moom ngeen àndal, Amina Potot. Amina Pototo na xonq rek. Babacar, maa ngi lay béggee. Amuloo moroom, mënoo ñàkk Sénégal. Jërëjëf, maa ngi lay kontaane bu baax a baax yow itamit. Ay ca ñu daal di demaat ci 88 676 bu ngeen amee rek. Tey fii dafay tàng. Man il faut que ma dem ban dëkk la ñuy jaayee garabu soxor, ku ko xam ci yéen? Mais dëgg la, il faut que ñu fan Chine. Chine moom amul garabu soxor, ko amul chinois yi gën a bon ñëpp. Liñ def jullit yi temps yi, dégg nga ko. Garabu soxor moom xaw ma ban dëkk lay njëkk a saxe, mais boo moytu du fa doy. D'accord, mënul ñàkk soxor ak xam nga soxor mi ngi ci ñëpp, parce que ku mer rek boo amul sago mën nga soxor. Mais soxor ay qualité la. Dafa am soxor bi nga xam ne kooku dafa juddu rek soxor, ki nga xam ne buggul kenn ku dem, buggul kenn ku baax. Soxor boobu mooy indi nit dina la dugal ci place, di la jox lu la jëriñ yow ak sa njaboot, nga iñaane ko, bëgg koo yàqal ba far yàqule fa, ba pare weeroo fa, ba pare dem. Te soo seetloo nit ku soxor, chaque jour day weeru, parce que doo ko denc, booy réagir doo ko tey. Soxor benn maladie bu doy waar la, amul garab. Waaw, xam naa ne moom soxor am na conseil, mais amul garab. Boo soxoree da ngay wéet. Boo soxoree bañ nit ñi xam ni que da nga soxor, yow wéet rek a la jàpp, di tëju sa kër bañ di gis dara, parce que soo gisee rek affaire bi day yeewu, sa sidit yi, sa deret ji day tàng. Mi ngi mel ne boo gisee lu baax ni ngay apprécier, am émotion, kontaan, jooy. Soxor noonu la amee doole, te soxor dafa graaw. Ñu baax, ñu def suñuy liggéey normal, bañ ci tooñ kenn, ba pare yi tamit Yéene xale yi jàmm, parce que nit am na foo xam ne boo fa tollee rek, même amagoo, parce que ñun fi ñu toll nii am na ñu ñu ñee ne Serigne Touba xam ne ne suñu rêve yi dara réaliser guñ ci dara, parce que bëgg nañ ci kër yi, ñun bëgg nañ ci château yi, bëgg nañ lu baax, bëgg nañ rayante focus ci suñu doom, surtout ba xale yi tekki dara ëllëg, ah toog fi Macky Sall toog nii tey. Loolooy suñu ay rêve, wala xale yi am seen yëfu bopp Sénégal, bañ leen di tudd ci ñii ja ñiy defar réew mi, mais pas ñiy yàq réew mi. Am nañ ay rêve, mais suñu destin lii la, mënuñ ci dara. Tey dañuy julli di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla may lu gën taxaw ci télé, yàlla nañu Yàlla may lu gën lii, mais duñ ko xeex. Du tax ñu bañ Youssou Ndour, du tax ñu xalaat yàqal ko, du tax ñu buudee, mais yi tamit dañuy taxaw ci kanamam di ko défendre. Képp ku taal bal bala mu koy yegg laal rek, ñun lay njëkk a rey. Sincérité la loolu. Suñu teraanga fi la ne, fi la ñuy gañee suñu ay lu ñuy dundalee suñu njaboot, mais dañuy défendre borom kër gi, surtout di défendre koo xam ne 81 ba 2022 liñ ko mës a waxal lépp, benn preuve génnul. Li ma naan Sénégal dañuy dem war a régler ku bon, ñu fekk ku baax di ko jéem a régler ba yàqal ko. Loolu mooy soxor. Xam nga, nañ leen góorgóorlu ci suñu bopp, ñu surtout jigéen ñi. Bu leen kenn influencé ci dara. Yéen ñi am jëkkër, wàññi leen xarit, ngeen sëy seen sëy, seen jëkkër yi nekk seen xarit. Yéen ñi seen sëy yi tas, bu leen kenn dugal ci bêtise ba ëllëg ngeen utal seen doom yi xas. Ndax gis nga, doom am na yaayam nu muy mel, mën nga tëj wërsëgu xale bi parce que day ragal fréquenter fu bari ndax dañ koy xas. Doomu pauvre du gàcce, sa yaay dafa ñaaw du gàcce. Xam nga lan mooy gàcce? Def ci àddina coow loo xam ne ëllëg dañ koy waxal say doom, muy rus fréquenter ñenn ñi pour bañ ñu xas ko. Li ma ne, góor mën na bon ba mu neex ko mu sangu ba set, mais jigéen mënul changer àddinaam. Soo baaxee day continuer, boo bonee day topp sa njaboot. Ay ca, ñu dem jël beneen téléphone, maye Facebook live benn 25 000. Kii mi ngi tudd Saliou Jaxate. Amina, nuyul sama jabar Mama Dem, dañu laa bëgg ba pare, vérité absolue, loo wax rek dëgg. Merci beaucoup Saliou, kontaan nañ ci yow, may nañ la 25 000. Saliou Jaxate, di nga gis benn message ci sa téléphone. Borom kër yu bari yi ci man, Saliou Jaxate, kontaan nañ. Di nuyu GP international, Ndeye Ndiaye, madame Nia, ñi ngi koy nuyu, doomu ndeyu Xaali Diop ak Sali. Ah, jox ma ko, jox ma sama affiche boobu. Maam Khoudia moo ma invité, jox ma invitation d'honneur ci week-end bi foofule ca place fan la Apulaay. Dama mu yóbbu nag de, gisuma dara, xaaral ma lire ko par téléphone. Ay ca, woo naa ci ñëpp daal ci invitation d'honneur, ah, vente privée, week-end de la mode, ah, samedi 3 ak dimanche le 4 septembre. Samedi ak dimanche la, le 3 ak le 4 septembre 2022, à la place du Souvenir africaine, à partir de 10 heures. Ah, maam Khoudia woo na leen ba pare, man la def invité d'honneur bi. Incha Allah danaa fa nekk samedi bi, dinaa fa nekk ak dimanche bi. Ah, ñun ñëpp nañ leen fa dem, ñu dooleel jigéen ñi. Di nuyu femme leader yépp, rawatina borom Galas Couture, maam Khoudia, sama mag, sama xarit, doomu Fatou Guewel Diouf, magu bodi, taaw bi njëkk a juddu ba pare gën a baax. Nee naa ko amoo droit échec, ndax boo échecgee say rakk échec, kon taaw du échec. Ay ca, maam Khoudia mi ngi noonu, série as, doomu ndeyu Bébé Bass. Ñun ñëpp dinañ fa nekk samedi ak dimanche pour dooleel maam Khoudia ak femme leader yépp. Xale yi dañu bari jom Sénégal, xale yi dañu bari jom, barki Serigne Touba. Ay ca, gën leen jàppale jigéen ñi, gën leen jàppale jigéen ñi, waaye jigéen ñi yéen it jàppale leen seen bopp. Bu leen dox piège, bu leen nangu chantage. Natt bu ngeen di bokk, na ngeen ko mën, mu leer leen seen natt du tardé wala di ngeen ko yeggali. Bu leen def ay prêt bancaire ndax seeni soxla tem leer leen ni seeni business du dox. Nit nag day risque life am. Dugg leen ci lépp lu baax, mais dem leen ci ak xel, bañ ci dem ak xol. Bu leen toppandoo kenn ba tax ngeen def dara, daf leen di diigal te mën na indi suba lu leen frustré ci seen vie ba du neex. Bu leen yàq seen àddina. Àddina, barki Serigne Touba, cereeg ndox sax mën na ko neexal, ça dépend ci ban mentalité nga nekk. Ah, mais xoolal, zéro franc, barki Serigne Touba, noos na ci kaw nekkoo di focus yenn affaires yi wala nga am yenn esprit yi. Ay ca, ñu dem jël téléphone, demaat Facebook live. Boo amee rek jox ma, ma maye 100 000.
Ayca, boo amee ci 88 676, 88 676. Ay Amina, bëgguma 25 000, man 10 000 lekk laa bëgg. E may leen ko 10 000. Mi ngi tudd Ngone Sëy. Ngone Sëy, ñu ngi lay yónnee benn message léegi. Ayca, ayca, téléphone 88 676, 88 676. Eh, lii lan la? TikTok. Waa TikTok, je vous aime, je vous aime. TikTok, TikTok, eh TikTok, bëgg naa leen. Eh, yaa ngi si ñaata nit TikTok? Yaa ngi si ñaata nit? Tànnal ma benn tur foofu ma may ko xaalis. Aïssatou Ly. TikTok, TikTok, ku tudd Aïssatou Ly amul numéro, amul numéro TikTok. Aïcha, bu ngeen amee benn téléphone ci 88 676, préparé ñu waat titi bi, mais bañ am téléphone ba pare. Aïcha, 88 676, ñi ngi ci 10h49. Incha Allah d'ici 11h ñu bàyyi leen ak antenne bi, ngeen xool leneen. C'est l'animatrice du peuple Sénégal, ñoo ko bëgg xale bi. Mais man damay waaj a sëyu Inde. Lu ma yóbbu Qatar man Inde? Damay sëyi Inde de man ma toog. Ah waa, d'accord, loolu dinañ ko xool ak père ma Ngoone Njaay mii ci kër gi. Ay ca 88 676, 88 676. TikTok 88 676, je vous aime. 03 03. Bu ngeen amee rek téléphone, ku njëkk a dugg rek jox ma ko. Ay ca, ligne bi libre na dans 2 minutes. May naa leen ñi amul crédit jënd crédit, man ma woo ma jox leen ci xaalisu Teranga Sénégal saison 3 2022. Yéen a ngi wàcc màggal gi mbaa? Benn événement rek laa am, muy màggalu Tuubaa. Céramica mbaa yaa ngi may defaral sama néeg ba ca kaw. Ay ca ma ñëw, ay ca ma ñëw. Mansour, Mansour, ma ñëw. Ay ca, téléphone laay xaar fi mu ne. Fi mu ne damay concentré wu ci téléphone bi. Barke Cheikh Béthio Thioune, ku njëkk a dugg dama lay taral nga miir. TikTok, bu fekkee Adja gis nga fa ko am numéro rek, jox xëccal ma ko TikTok. Facebook live ñi ngi fay ñëwaat dugg. Waaw, teral xale yi na xonq rek, kër yi na rouge. Waaye yéen ñi ma bëgg laa wax de, comme mbir mi léegi politique la. Xoolal sànq ba ma daanoo ci kay kaw appelaay, gis naa benn commentaire am ku ne ma: "Poté, dangaa bëri histoire." Ah mais Apulaay daf may tooñ de. Yéen Apulaay, xawla bu émission bi di jeex naa leen wax lu ma def. Daa bàyyi ba ma concentré wu rek mu ba wax ma na ma bañ a moytu bala ma boo ma naa ko damm balaa may mën a yegg si ci dëkk bi. Xam nga motoo nit. Ay ca 88 676. Ah mais pànk yàqul pànk, ah pànk yàqul jigéen. Doo xaar tuuti clip bi ma bëgg a jox nii? Doo xaar tuuti wala yow loo gis Kumba? Doo xaar tuuti wala ma jël clip? Ah yow wala ça dépend yow nu lu la ci gënal. Ah clip bi de dama bëggoon jël appel ba pare doog a jàllale titi bi. Dama bëggoon xaar tuuti de. Dama bëggoon maye benn 100 000 doog a dem ci titi bi de, wala ma jël titi bi léegi. Waaw, xaaral kon ma may téléphone une minute, bu amul ngeen soog ma ko jox. Bàyyil ma mayewaat une minute. Ay ca une minute, une minute, une minute, une minute, une minute, une minute mooy ñaata? 60 secondes. Est-ce que noonu la? Est-ce que du 100 secondes? Du ñaari 50? Ah 100 500. Ok, man réew ma de. Xam nga kan moo réew? Ki ma ne ban heure, mu ne ma 9h74. Ma ne ko bu reer réew rek isil fi. Ay ca ñu demaat Facebook live. Bu fekkee téléphone amul, dans une minute bu ngeen amee appel rek jox ma ko. I ki xanaa Qatar la jóge. Ay ca Jox leen ma téléphone ci kanam tuuti ma joxe numéro téléphone Lamp Fall ki ma ñawal lii, ñëpp a ngi ma koy laaj. Xale yu jigéen yi bëgg lu rafet dafa bari Sénégal. Lamp Fall moo ma ko ñawal, ah borom la Lamp Couture, Saalum Saalum boobu nga xam ne dafa jóge Saalum rek ñëw Dakar di ko toj, place sama nga Colobane. Dafa mën a ñaw, mooy ñawal président bi. Lamp Fall, chéri Ndey Fall. Lamp Fall, chéri Ndey Fall, frère Ndey mu ndaw ak Alima Diouf ak Amina Poté moo ñu yar Lamp. Ay ca 88 600 kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom avant kenn Saalum ay ca ak Mbuur. Ay ca 88 676, bu ngeen amee téléphone rek ngeen jox ma ko. Bu ngeen amee téléphone ngeen jox ma ko. Bu ngeen amee téléphone dans une minute 50 secondes léegi, dans 50 secondes, dans 50 secondes. Ba oui, ci sama xol bi fii laa ko dugal. Noo ko xamee? Ah d'accord, torop. Non, man su ma nekkee ci dara day neex a xam, damay xappi. Sama mer bu baree rek xam leen ne def naa dégâts ñu ba ma. Man dañ may bule rek di ma bàyyi naan ma dangaa réew, demal toog na sa yaay yaraat. Man awma chance bàyyi benn nit, man dañ may bule, awma chance. Man fu may xawee mer ba bëgg laa bàyyi, yow da ngay xit comme ça ma ne kii gannaaw suba dama koy bàyyi, yow tey nga may bàyyi. Ay ca jox ma benn téléphone ci 88 660. Yow mos nañ la bàyyi? Mosuñ la bàyyi? Bàyyi dafa metti na. Ah mais yow tamit buñ la bàyyee nga kii, man kaa ma wax leen nag, da ngay waxaale yu bari teg, nga xam ne ku la ci bàyyi nga jël ci yi nga doon waxaale dugal. Waaw, da ngay def comme kii suñu entraîneur bi nu mu tudd, borom rasa yi, Aline Cissé, ni muy def, day teg kii ci banc bi, nga xam ne jour bu gaañu ñu dugal kii. Mais man nag football jaaxal na ma de, lu capitaine bi du gaañu mukk, musuñ koo génn dugal keneen. Loolu moom naa ko laajte sama pare. Oui, musuma gis capitaine buñ génne comme Sadio Mané, musuñu ko remplacer. Yàlla buñ ko remplacer ci barke Serigne Salim, ndax Sadio moo ñu war a indil coupe du monde bi te ñi ngi koy xaar nii. Waaw kay, yéen ñi amagul visa Qatar, demande yi commencé na, commencé leen remplir seen i këyit, profito ñu may leen visa Qatar ngeen dem Qatar. Te sénégalais yi ngeen xam ne Qatar du Europe, Qatar Qatar la, dëkk boobu amul caaxaan. Nañ fa dem supporter Lions yi, diiñ yaru, xam nga, ànd ak dal, def sulwise, nga xamante ne dañuy bokk ci histoire monde bi, ndax coupe bi ñoo koy jël. Loolu moom ça me sûr, ah coupe bi ñoo koy jël, mais il faut que ñu jël ko ak dignité, par respect. Ay ca ñu dem ci benn téléphone boo amee jox ma Kumba. Allo, jox ma ko ci 88 676 05 05 wala 88 676 06 06. Allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allo.
Allo.
Oui, ma chérie.
Ça va, na nga def?
Ça va bien, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Man maa ngi si jàmm, yow nag yaa ngi si jàmm?
Amina Poté, yàgg naa ci ligne bi.
Léegi nag dugg nga tey, ay ca ma yóbbu la carte ba.
Waa, yóbbu ma.
Ma yóbbu la foofu nga bëgg.
Waa, yóbbu ma. Mbaa nga may ma 100 000 bi ngay wax rek.
Ay ca tànnal carte bi, mën naa am nga am lu ëpp 100 000, comme quoi que mën nga am leneen. Waaw, tànnal, am na Saint-Louis, Louga, Diourbel, Tamba, Kédougou, yëpp am na. Tànnal benn dëkk ma xool.
Ah, jox ma Dakar.
Ñu ubbil ko Dakar. Apulaay, Apulaay, gaawal balaa crédit ma jeex. Ñu ubbil ko Dakar. Fàttali ma sa tur, ma chérie.
Awa Gueye laa tudd.
Awa Gueye. Awa Gueye, foo ñuy woowee?
Grand Yoff.
Awa Gueye, foo ñuy woowee?
Grand Yoff, Grand Yoff.
Yaa ngi Grand Yoff.
Waaw.
Fàttal ma foofu. Aïcha, Awa Gueye, may nañ la 50 000, yaa ko moom.
Ah, merci beaucoup.
Aïcha, xaalis bi yegsi na ci sa téléphone. Awa Gueye, xanaa ñoo rapide.
Waaw.
Aïcha.
Ma xool.
Aïcha, xaalis bi yegsi na ci Awa Gueye. Joxaat leen ma keneen ñu enchaîner ko noonu. Apulaay, may ma fattal ma foofu. Yokka xaw ma lan tën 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 régime xaw ma lan lan ak lan, xaw ma ko, mooy woy yëpp xew léegi rek gi xale yi di fecc, mooy fattal ma foofu, yokk régime bi. Waaw, indi ko, taxawal. E Apulaay, jox ñu ko fatal ma foofu bi. Ay ca C'est que xam nga lu tax ma bëgg woy? Barke Sëñ Touba, Salixa moo bëgg woy bi. Soo ñëwee rek, suñ duggee TikTok rek ba mu ne fatal ma foofu mama boum boum. C'est que xam nga man sama doom yi dinañ ma dofloo. Man maay yaay boo xam ne yàlla na sama doom yi di bëgg jàmm. Luñ bëgg dama koy wuti. Ba tax na Salixa, mama t'aime trop. Ay ca xam naa ma ngay seetaan bu yaay ji di génn télé nag aka dooj day seetaan ko wax mu ne la mama wax, mama wax. Ay ca di nuyu xale yi mu nekkal, ñoom Ndeela, Khady, ñoom Adama, sama mag ju baax joojulee, Marie Niass, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Aïda Coulibaly, sama yaay, sama xarit, wéral bu la dara dal, yaayu saay wéral. Ay ca ñu dem jël benn téléphone, mais ñu déglu titi bi, bu téléphone amee ñu jël ko. Fi mu ne foofu zéro, ah man zéro fii, yéen nag. D'accord, ku njëkk a dugg ngeen jox ma ko, ñu jox ko loxo bu mujj bi, 100 000 lay doon. Ay ca jox ñu titi bi. D'accord, jox ñu titi bi ba pare rek, jox ñu titi bi vite fait ñu ñëw. Ay ca di remercier nag waa ma ñëw Apulaay, Apulaay ma ñëw. Apulaay baal ma rek. Ay ca ñi ngi remercier partenaires yi nag, ku ci mel ni Sonatel, amuñu fayam, waaye mention spéciale waa Orange Money, Jili CSB, Adja Ombaliko, foofu ñu leen wax noonu, foofu la adresse bu baax bi nekk pour seen ay meubles. Waaye bu leen fàtte ni ñi ngi remercier nag sama doom ji Apulaay, dinaa ko yar, bu leen jaaxle, bu leen jaaxle. Apulaay ñi ngi koy remercier, série Maymuna, xale bu baax la nag, ah mais xam nga man dama am ay aal, mais après tey dama koy régler moom. Ay ca merci beaucoup sama rakk yi Kumba, Eva ak ñi nekk Rési, tonton Mansour Gueye. Mais tenue bu rafet bi, képp ku ko bëgg, numéro téléphone Lamp Fall 77 la 427, jàpp na jigéen ñëpp, ah te sa taille sur mesure, ah c'est nice, ah bi maye naa ko tey. Lamp ñawal ma ci robe pour suba, ah suba dinaa sol robe bu mel nii wala lundi rek. Ay ca numéro Lamp 77 la 427 35 62, 77 427 35 62. Waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg am comme sama taille, da ngeen di dem seeti waa Chine Lady, day génne sa forme. Tee bi boo koy naan day aj forme bi. War ngeen xool ñi ko naan ñëpp ci dëkk bi dañu rajeunir. Artistes yi ko wax ak yi ko waxul, Sénégal ñëpp Chine Lady la ñuy naan parce que moo fi indi guerre. Chine Lady moo fi indi lu musul xew, ñëpp ay jaay ay affaires yu jeexalaate, ay indien ñoo ko moom. Seen numéro téléphone 75 la 524 45 45. Merci beaucoup yéen ñi àndoon ak ñun, surtout ñi nekk ci réseaux sociaux bi, YouTube, Facebook, TikTok, nan la TikTok, YouTube, Facebook, TikTok, nan xaar xaar moo xaat ko, YouTube, Facebook, TikTok, TikTok. Ñeen ñëpp ñu ngi leen di remercier, di leen jox rendez-vous à demain incha Allah rabbi.